الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ginnaaw bu mu dugalee loxoom ci lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi ba tabax daara ca Ndindi, daara joo xam ne ni ma ngay jël ci lu toll ci 1200 ci ay élèves yoo xam ni dañu fay jàng sa duñ fay benn dërëm. Jamono ji nag mébétub Sëriñ Ahmadou Badawi Mbàkke moom moo nekkoon tabax ab bërëb bu fajukaay foofu la ca Ndindi. Mëbët moomu li nag mel na ni sotti na, ndax bâtiment bi nga xam ne ni moom dafa doon tabax jamono ji daanaka mën nañ ne egg na ci cëppaa ndaw la. Ngir jëmmal mbir mu ni mel ci wàllu wér-gu-yaram nag tax ki nga xamante ne ni moom mooy docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu district sanitaire bu Touba ànd ak Balla Mbàkke bu mi nga xam ne moom mooy médecin chef bu région bu Njaaréem. Ñoom nag ñëwoon doon visiter fi nga xam ne moom moo di bâtiment bi, waaye bi ñu ñëwee seen xel dafa dal ci li nga xam ne ni moom moo di jëf jilee, ba tax ñu daal di fësal ne bërëb bi ab centre de santé lay doon.
Ndigalu suñuy kilifa, muy le ministre de la santé, le directeur général de la santé ak kilifa yi nekk ci ministère, ngir ñu ñëw nemmeeku barab bi, xool ko, xool li muy laaj ak ban taxawaay lañ ci war a am ngir gën ko jàppale ci lii nga xam sumb na ko te jegale ko ndimbal loo xam ne da ko jëmale ci askan wi fi féete. Ñu ñëwoon nag nemmeeku si ko, gis ne hôpital bu am solo la, bu mag. Moom dafa jàpp sax ni poste la tabax, waaye bi ñu duggee ba saytu ko, gis nañ ne mën na taxaw taxawaayu centre de santé de niveau 1, maanaam bérébu fajukaay boo xam ne nekk na ci diggante poste de santé ak hôpital. Ndax bi ñu xayma bâtiment bi ak locaux yeeg lim fi def yëpp, jàpp nañ ne suñ ci ñëpp jàppee, ministère bi jàppale ko ci, dinañ ko mën a doxal noo xam ne dina taxaw taxawaayu centre de santé ngir mën a dékku population yi nekk fii daan jéggaani ji ay paj, di dem ba biir Touba di wuti paj moo xam ne xëy na dafa amul fii ci Ndindi.
Ginnaaw ba ñu amalee seen visite ba noppi nag, ki nga xamante ne ni nag moom moo di docteur Dieng ma ngay fësal ne jamono ji sëñ Ahmadou Badawi Mbàkke wàccoo na ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wér-gu yaram ci réew bu Sénégal, waaye itam ak askan wi. Kon jamono ji nguurug Sénégal rek moom moo ci des ngir mu daal di indi jumtukaay yi nga xam ne nii war naa am ci bërëb bu fajukaay bi lee, waaye itam indi fi personnel bu doy boo xam ne nii bërëb bi dina am wàccuwaayam.
Nañu liggéey ànd ak médecin chef de région bi pour fexe nu ñuy fexe bu béréb bi nekk béréb bu am njëriñ ci population yi. Li mu laaj ci ay médecin ak ay matériel, loolu yëpp dinañ ko xayma, jébbal ko suñuy kilifa ba pare soññu leen ci ngir ñu mën jàpp ci liggéey bi.
Kii di Balla Mbàkke Mbuub di médecin chef bu diwaan bu Njaaréem moom di fësal ne tabax bërëb bi lu am solo la, waaye itam andi aw yoon woo xam ne moo fa jëm. Loolu itam dinañ ko boole ci li nga xamante ni moom moo doléance ñu war a jébbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi.
Ñu demee wax ko kilifa yi rek, wax nga dëgg, bi ñuy ñëw xam ne xaw naa joxe tuuti ndax amul tali bu fi ñëw, waaye yaakaar naa dana war a am tali bu mën a dagg tali bu mag ba. Waaye loolu nag xam nga foog ñu wax ci kilifa yi. Waaye rapport bi ñuy def daal, gannaaw bi nga xamee ne bërëb bi am na li fi jëm nag, dinañ ko ci boole ci li nga xam ne moo koy war a yokk, mooy tax population yi mën koy utiliser.
Ci boobu la visite sax am na ay architecte yoo xam ne ni ñu nga jóge ba diwaanum Ndakaaru ñëwoon ngir daal di seet si li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ginnaaw ba ñu visité ba noppi, yile kàddu la ñu fa yëkkati.
Amu maanaam bu ñuy wax lu mucc ayib, yaakaar naa ne fekk nañ ko ba daal foo fekk nañ ko fi. Biñ ko visité, buñ ci gisoon loo xam ne sikk la wala lu jaaru yoon it, dañ koy wax comme ni ko sunu profession digalee. Moo tax biñ ko xool laal fekk nañ ci la gisuñ ci loo xam ne laal lu mucc ayib laal la, waaw.
Tëjtal visite ba, ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Mbacke Abdourahmane di borom xam-xam bu nekkee ci dëkk bu sell bi ci Touba, ma ngay fësal ne jile jëf nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi war nañu koo xool bu baax a baax ba mën cee roy, gën a jàppale askan wi ci jafe-jafe yi nga xam ne ni ñu ngi koy dund ci biir Touba ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu njàng meek njàngale mi.
Ndax liggéey bu toll nii, ku mën a jël engagement barab beeg li ci aju lépp nga mën koo taxaw ngir Yàlla, ngir bëgg dimbali njaboot gi, kooku xam na li mu doon ci li ab sëriñ di tekki diine, mooy ku war a taxaw nit ñi, war leen a jëmi kanam, fexe bañ xam seen diine, waaye fexe ba ñu am jàmm ba mën a jaamu Yàlla.